Mbokki internet yi ñuy suivre à travers DS Prod Média sur nos plateformes Facebook, Instagram, Twitter. Tey nag équipe bu DS Prod dañuy jógee fi nga xamante ne moom mooy Dakar, ñëw fi nga xamante ne moom mooy Ngaye Mekhe. Ngaye Mekhe nag, ku ko dégg xam ne c'est un village artisanal, li nga xamante ne art rek lañ fiy def. Tey nag ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy Fatou Dieng, moom mi nga xamante ne day yëngu ci wàllum broderie à la main. Da nga may topp rek, ñu daal di dugg ci place bi, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne ci lay yëngu. Ay ci Aliou, comme ni ma la ko waxee rek, tey duñu ñëw Ngaye seet si ki nga xamante ne moom mooy Fatou, di yëngu ci wàllu broderie à la main. Dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyu. Fatou, nooy nañ la.
Fay naa la soxna si, ziar naa la, maa ngi lay dolli ziar.
Nga expliqué ñu nan ngeen di broderie à la main bi.
Broderie à la main yi, boo ci bëgg ak façon la soxna si. Lii nag suñu métier la. Danoo juddu fekk ko fi. Ñu ñëw di ko def pour suñu yaay ñoo ko daan defar, waaye moo ñoon expliqué pour ni ñu koy defaree pour mu doon suñu aaru dëkk, waaw.
Da nga ko jàng?
Waaw, jàng naa ko tuuti rek, waaye yàggul. Ndax ku dëkk Ngaay ci saanoo fi rek war nga xam yére Ngaay.
Naka ngeen def ba defar ñëw li nga xamante ne moom mooy yére yi, te motif bu nekk bokk ci ak moroomam?
Waaw, loolu suñu kii la, xalaat la. Dañuy créer rek ni ñu ko mën a defee pour xool lu nekk ak loo ko mën a defee. Bii dafa am brodure à la main. Bi am yére loxo, kii loxo, lépp lañ ko loxo lañ ko defaree. Lii macha Allah, lii sunu aar la, Yàlla daal moo ñu ko may.
Yére yi, ñaata temps ngeen ciy def pour mën ko ñaw?
Ñaata temps bu nekk, bu nekk ak kiyam. Lii mën na doon tey journée tey, bi suba, bi ginnaaw suba. Yenn saa yi nga def ko ay 3 jours nga soog ko mën a liggéey. Métti na, méttiwul, waaye Yàlla moo ñu may loolu. Sunu aaru Ngaay la daal.
Est-ce que di ngeen jël seen yére di ko exposé ci yeneen dëkk yi?
Non, man moom damay ñëw, am ay clients yu ñëw di jënd si rek. Fu ne nag am naa fi client, ndax li may defar macha Allah moo jaay boppam. Loola rek catuma sama bopp nag, macha Allah. Waaye moo jaay boppam.
Est-ce que prix yi yemb na?
Non, benn yëpp bokku ci ak sa morom. Am na 11 000, am 12, am 12 500, ça dépend rek ci climat yi. Am na yu jar di 5000 tamit. Malikaan bi moo gën a yomb si njaay bi, waaw.
Est-ce que mën nga ñu wan li nga xamante ne moom mooy yére yi, benn bu ci nekk ak motifam?
Waaw, loolu amul benn problème. Fi ne yii nii, kii la, débardeur la. Bii dafa am loxo, bi tamit débardeur la. Yooyu tamit mi ngi jar 12 500 prix en gros. Yii 5000. Am na petit grand boubou, am na grand boubou.
Naka ngeen def ba defar dessin yi ak design ni ñu wutee?
Waaw, ni ñu ko defee ba defee ko, dañ ko xalaat. Lii du dessin. Kii bii rek moo am dessin. Lii la ñuy rëdd, waaye yii kenn du ko rëdd, da ngay créer rek, nga xool lan la mën a nekk ba mu rafet rek, muy doon sa aar.
Est-ce que tubaab yi nga xamante ne mi ngi jóge seen réew ñëw fii dinañu mën a dinañu utiliser li nga xamante ne moom mooy broderie bi?
Waaw, am nañu tubaab yoo xam ne sax dañuy jënd pour yóbbu seen réew, ndax aar bi daf lay jafaa ci ñoom. Démb rek am naa si client yoo xam ne ay tubaab lañ. Waa jël see si guñu seen yére. Commande nañ ko, waa jël see guñu seen yére. Waa sénégalais yi tamit, waa Ngaay yi tamit am nañu ciy jàpp. Waaye ñi dëkk fi dëkk bi, am na ñi dëkku si dëkk bi ñoo ci gën a mën a jàpp daal. Waaye waa Ngaay yi moom ñi ngi ci sol tamit daal. Aar daal la, waaw. Léegi waaw, maa ngi sant sama clients yi, sant suñu waa dëkk artisanat yëpp, sénégalais yëpp, man leen di sant. Ndax yéen it ñu baax ngeen, yéen ñi ñëw di interroger pour yóbbu suñu njaay pour mu jaax. Yéen tamit ñu baax ngeen, macha Allah, maa ngi sant ñëpp.
Aïcha Aliou, bu ñu jógee ci ki nga xamante ne moom mooy Fatou Dieng, dañuy ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Diop. Ñu daat koy bàyyi rek mu nuyoo ak ñi koy seetaan. Ndeye, nuyu naa la.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay.
Yére yi yaañ ñi nga xamante ne gis nañ ko ci place bi, ndax yow yaa koy defar?
Waaw, yére yi moom man maa koy defar, mooy sama liggéey. Ci laa yëngu daal.
Ñaata temps ngeen di def, ñaata temps lay durer pour ngeen mën a réaliser li nga xamante ne moom mooy yére yi?
Ba xam ñaata temps lay
Ñaata temps lay durer?
Moom man na toll ay semaine, benn semaine rek. Du yàgg. Bu fekkee ñi ñaw yi ngay kii nii, bu ne nag façon yi ñaw yi dafa bëri. Maanaam boo xam ne 2 jours rek mu mat. Maanaam diire boo xam ne semaine rek.
Motif yi yéen a koy créer wala dañ leen koy defaral?
Ñun ñoo koy créer suñu bopp, di ko defar.
Est-ce que ñi nga xamante ne dëkk nañ ci dëkk bi dinañu utiliser li nga xamante ne moom mooy broderie à la main bi, yére yi?
Comme ça ñi dëkk si dëkk bi. Waaw, d'accord, dinañ defar yu mel noonu. Jógee Dakar, Saint-Louis, Thiès. Biir Ngaay gi sax danga fi am. Client yi moom yemuñ fenn, wax dëgg Yàlla.
Ngaay di nekk dëkk touristique, tubaab yi bu ñu jógee ci yeneen dëkk yi dañuy ñëw fii Ngaay pour visiter, ndax ñoom dinañu jënd ci yére yi?
Waaw, ñoom dañuy jënd ci yére yi. Dañuy jënd ci yére yi, macha Allah.
Ndey, ñu gis benn mère ñëw indi ay sor di ko jaay, ndax mën nga ñu expliquer exactement lan mooy li?
Leen expliquer comme ça. Lii nii mooy baatu malikaan. Lii nii mooy baatu malikaan. Comme ça mooy comme yi. Mooy baatu voile. Moom la ñuy defaree comme yi, moom la ñuy ñaw ba pare teg si comme yi.
Ci biir dëkk bi lañ koy defaree wala dañuy jóge ci yeneen dëkk pour ñëw di ko indi di ko jaay?
Dëkk bi lañ koy defaree.
Ñi koy defar ak machine lañ koy defaree wala ak loxo?
Seen loxo lañ koy defaree.
Ñun lii mooy suñu métier, moom rek la ñuy liggéey. Suñu ñëwee defar ba mu baax, ba mu rafet, ñu jox ñu ñu defaraat ñun ba mu baax, ñun ñu tegaat defaat ci loxo bi.
Ndax am ngeen ay jafe-jafe pour defar ko? Ndax am ngeen ay jafe-jafe pour defar sori?
Jafe-jafe?
Waaw.
Xanaa ñoom buñ jëndee li ñu yor, ñu dem jënd waal, jënd bëy, defar ba mu baax, suñu ñëwee jaayaat.
Est-ce que ñu ngi leen di jàppale pour seen liggéey gën a yemb?
Waaw, noonu ñu ngi jàppale nag, ñoo ngi leen di jàppale. Ndax soo ñëwee ñu jaay, soo amul nga xam ne dëkk bi neexul, ñu jox la. Su ëllëgee boo ñëwee ñu jox la. Loolu ci la ñuy liggéey. Man ci laa liggéey ba toll ni ma toll. Ñaw bi rek moom nit ñaw bi.
Fan nga jógee ñëw di jaay si li nga xamante ne moom mooy sori?
Man maa ngi jógee gàtteñ gi, gàtteñ gi foofu moo ginnaaw ngaay, ginnaaw ngaay tuuti rek.
Ndax sori na ak raay ak ngaay?
Soriwul, 100 francs ngay paas. 100 francs rek ngay paas. Heure boo ñëwee nga wane ci ñuy jaay ñëpp robe soxla bu la neex rek nga jël couleur bu la neex, nga jënd sa waa def. Ñoom lañ koy defaraat nag ba mu rafet, nit ñi di ko jënd si.
Ndax yéen a ngi dem ci yeneen dëkk yi à part ngaay pour jaay lii?
Noonu nag ngaay rek lañ xam. Ngaay moom mooy suñu bëri, mooy suñu dëkk. Lu ñuy am ci ngaay bi lañ koy am, ñoom ñoo koy jaay.
Dina am ñu dëkk ñu jóge ci yeneen dëkk pour ñëw jënd lii?
Waaw, ñoom duñ ko defaree ñoom ñii. Ñoom ci ñoom lañ koy jënd. Ñun nag lii la ñuy liggéey. Lii mooy suñu liggéey.
D'accord.
Am na ñeneen ñuy liggéey loolu, waaye man lii man damay mag, moo tax mënuma def loolu. Waaye ñoom su ma jëndee, su ma defaree sama wàll, sama malikaan ba pare, su dikk ma di koy wër di ko jaay jaay, ku soxla ñëw jël. Su jëndee ma dem wuti waat tubale, ñu jënd sama bopp daal di ñëw.
Gis ni ñaw bi metti na, ndax du ngeen ci am ay gaañu gaañu à cause de poussé yi nga xamante ne moom ngeen di utiliser? Ndax du ngeen ci amee ay loxo?
Waaw, ñaw bi moom metti na, metti na de. Ndax yenn saa yi puso bi da lay jam, te mën nga ci amee loxo boo xam ne mën na ma un mois. Mais ci gaañu moom dëgg Yàlla.
Ñu nekk ci noor, bu nawet bi ñëwee, ndax yéen fi ngeen nekk du ngeen am ay jafe-jafe ak ay gàllankoor bu leen taw bi bettee?
Waaw, dañ ci am ay jafe-jafe de. Nawet bi mënu xam nga nawet moom xamoo ban heure lay taw ak yooyu. Yenn saa yi mën nga xëy wékk rek, nawet bi ñëw. Su ko defee boo farlu dara, sa yére yi day yàqu. Comme ça maire bi mu dimbali ñu ci. Su ko defee soo xamee ne nawet bi ñëw na, bu dee taw, ñu toog suñu biir place di jaay, du am benn problème.
Ak aussi ci seen yére yi nga xamante ne yéen a ngi koy jaay, des fois marché bi du demee noonu, mu metti, yére des seen loxo, nan ngeen koy def?
Ah, yenn saa yi de moom dëkk bi day sant Faal de ak ñang. Yenn saa yi moom day sant Faal ak ñang, wax dëgg Yàlla. Yenn saa yi nga wékk yére ba mu nga ñaw benn yére boo xam ne sax nga wékk wékk ba sonn, nga koy mujjee jël may. Lay wóor ne yow yére bi mooy loolu.
Lan ngeen di dénk mairie bi nga xamante ne moom moo sampoo ci biir Ngaye?
Waaw, maire bi moom ñoo ngi koy ñaanal rek, samp bi muy samp rek, mu yeggale ko jàmm ak salaam, amu defaral ñu sunu palaas yi ba nga xam ne nawet bi ñëwee duñu sonn. Fi ne nii ci noor la ne, sa nawet bi ñëwee mooy loolu, mën na xëy suba ba ngoon di taw doo wékk. Boo farlu sa yére day yàqu. Koy ñaan daal mu dimbali ñu si loolu. Dugg si bisimilah ak si alhamdulilah.
Te mairie bi mës na leen a woo pour subventionner leen pour seen liggéey gën a yokk?
Waaw, maire bi de moom mosunoo woo, wax dëgg Yàlla mosunoo woo. Ñun daal ñooy daan suñu doole suñu amee suñu tuuti ak defar.
Est-ce que am ngeen association? Parce que bu ñu gisee ca taliba la ñu jógee ba fii nii, place yi yëpp benn lañu, ndax ah manko ngeen àndoo nekk benn pour ngeen mën am association boo xamante ne ku leen mën di dimbali dina ñëw ba ci yéen pour waxtaan ak yéen?
Waaw, loolu moom njaay yi moom lépp benn la. Comme ça man mi bu ma amee marinière, kële am grand boubou, ki am petit grand boubou, ma am benn client boo xam ne moom dafa bëgg grand boubou bu mag, da ngay dem sa yeneen morom yi nga wutal ko, nga ñëw jaay.
Amuñu yooyu problème.
Est-ce que am ngeen association?
Non, amuñu ko, waaye bu sa benn client ñëwee laaj la loo amul, da ngay dem jëndi fa dem. Su dee robu mankaan wala sër lu mu doon amoo, an ko xaaral ma dem indi la. Soo demee suñu yeneen morom, soo demee ñëw jaay.
Est-ce que mës ngeen a jël initiative pour génn Ngaye dem ci yeneen régions yi pour exposer seen bagage yi, parce que seen tur egg na fu seen jëmm yeggul?
Ah, loolu moom mosuma koo def, wax dëgg Yàlla. Fii rek la ñuy jaay. Suñoo génn man naa am nag, am na ci biir dëkk, waaye ñun côté yi moom mosuñu def loolu, fii rek.
Ñu gis fi yeneen facette, ñu bëgg rek nga expliquer internet yi lii, ndax yéen a ko defar. Xam naa ni ñoom Aliou ak ñoom Ndiaga ak ñoom Sultaan nañ ko bëgg.
Waaye yii de moom gis nga moom baax na rek. Yaa ma gën a xam samedi ak dimanche moom. Bii da ci am solo torop.
Nan ngeen ko tuddee?
Ah, caw sa xiir de la, caw sa xiir a ngi noonu.
Ah, lii mooy caw sa xiir.
Waaw.
Waaw, yaa dama yaakaar ne moom dina caw ñoom Aliou ak ñoom Ndiaga ak ñoom Sultaan.
Xam naa dina leen caw de moom, dina leen caw de. Classe yi ñoom Pam Ndiaye geek sama alaaji bi, xam nga dina baax ci ñoom.
Waaw, dina baax ci ñoom, ndax nit ñi dinañ koy faral di utiliser lu bari, dinañ ko jënd, ndax di ngeen si am ay commande yu bari.
Waaw, dinañ ci am ay commande. Xam nga rek jigéen moom dafa war a xajam daal. Day baax ci biir néeg bi.
Sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu bu mujj. Ah, maa ngi leen di remercier, di leen sant, di leen ñaanal ngeen yokk ba yëg ko. Ngeen fekke lépp dem bam nekk télé yi bëree bëri. Kontaan naa ci yëf.
Merci.